Ndeysaan, Sidi daal dinay am xel bu dal, xel bu dal loolu sax, ndax biir bàmmeelam bi gën na yaatu, gën na féex. Ginnaaw boobu jàkkaarloog lisaanu xaal, wax ko li nga xam ne mooy laaj ya mu ko laajoon, mu tontu benn ba. Tontu ba daal di rafet lool ca góor ga nga xam ne moo toogoon ca xew ba, nekk ci jafe-jafe. Sidi nekk xale bu ndaw, bokk ca organisation ba, ñëw fa laaj ko. Góor ga wax ko li xew ak jaar-jaaram. Loolu daw yaramam, mu suturaal ko fa mu toog, nëbb ko, waaye yëkkati ay xéewal jox ko ko, ba góor ga daal di koy ñaanal ak kontaan, daal di dem. Ba mu defee loolu muy lu baax, mu daal di koy nëbb, fàtte ko, ba bis ba mu duggee ca bàmmeel, jëf ja daal dinay feeñ. Est-ce que noonu nag lisaanu xaal ne ko: ñett laaj lañ la mayoon, ñetti laaj lañ la doon laaj ngir nga tontu ko. Léegi jëf ju baax ji nga jëf rafet na rafet gu tax sunu borom may na la benn rek ngay wax moo la dese ngir nga mën a mucc fii, ñu daal di lay bàyyi nga dellu. Noonu Sidi daal di kontaan loolu, daal di gësam am xelam. Yàlla bëgg ko dimbale, def ci xelam mu fàttaliku beneen jëf ju baax ju mu jëf. Mu daal di ne ko:
Man day bis dama jàngi woon ba wàcc, ne ci salon bi. Sunu benn dëkkandoo boo xam ne borom këram dafa génn àdduna, mu dëkk ak ki nga xam ne mooy rakki borom këram bi nga xam ne wérul, xel mi neexul. Waaye borom këram daf ko bàyyi woon ay doom, ba tax na mu doon sàmm doom yi, di leen yor, bu xëyee dem liggéey, doom yi dem jàngi. Rakk borom kër gi daanaka ci kër gi lay des, jigéen la, mënulu boppam dara. Ba taxoon na mu doon góorgóorlu lool, waaye bis jamono da koo jàpp, Yàlla ji taw ba sewet yi te cin tàkkul ci kër ga, xam naa njaboot gi xiif. Mu daal di ñëw fekk sama yaay ca salon ba. Ba mu ñëwee, mu daal di wax sama yaay ne ko: "Diw, man de maa ngi jéggalu, xam naa waxtu yi ma fi ñëw xaw naa naaj, ndax taw bi laa doon xaar mu sebati." Sama yaay ne ko: "Waaw, amul benn jafe-jafe kay, naka xale yi, mbaa ñoo ci jàmm?" Noonu ñu daal di jàmm sante. Booba nag maa ngi ci ginnaaw fauteuil bi toog, yoroon sama benn kaye, am lu ma doon dessiné, tëdd foofu. Ñoom gisuñu ma tey, dégguñu ma, bàyyiwuñu ma xel, waaye maa ngi leen di bàyyi xel. Noonu suñu dëkkandoo boobu daal di wax sama yaay ne ko: "Xale yi de ñëpp a ngi ci jàmm. Ñaari fan yi day dama xawoon a jagadi, sama yaram xawoon a diis lool, di tàng, xam naa maa ngi naan ay garab." Sama yaay ne ko: "Loolu la kay, tawat gi dañoo bari, mais yaa ngi naan garab rek, kon alhamdulilah mën ngaa tane." Suñu dëkkandoo bi ne ko: "Man de jaaxle moom fi andi woon, ndax liggéeyu ma ñaari fan yi ba noppi, kër ga cin tàkku fa. Fi mu toll nii sax xalaatoo na dem ci bitig ba ngir leb ko ceeb, meew ak suukar am na fi tuuti, ma mën koo defar sax, mën caa sombi, ndax ndugg am na fi, waaye diwlin gi dafa jeex, ceeb bi dafa jeex, te ceeb ak diw moo xam naa ne duma ko mën a am fii. Moo tax mu ñëwoon rek di ñaan ci ba ma mënoon a may digg potub ceeb, wala nga lebal ma sax benn kilo ceeb ba jamono neex ma fay la. Fi mu toll nii kat bëgguma bàyyi xale yi noonu, ndax sama yaram neexut, te kër gaa ngi ni tekk, te bëgg naa dugg ci waañ ba togg dara luñ mën a lekk, ndax taw bi tax na kenn mënta génn, même bitig ba dañoo tëj, te xam naa ne taw sàtt mbar la, daanaka du arrêté, day yendoo taw ba guddi. Moo taxoon rek ma ne woon naa ñëw nga dimbale ma te Yàlla rek tax, jàppale ma ci, ne sama xel demul ci kenn ku dul yow, ndax xam naa ne ku baax nga te ku bari sutura nga." Ndeysaan, lisaanu xaal bis bu yërëmtalu ba mu dul fàtte mukk, boo xam ne su ma nekkee ci am mbégte ak kontaan ba sama xel dem ci bis boobu, sama àdduna yëpp day tukki, damay yërëmtalu, damay yërëmtalu. Ndeysaan, na ma def daal mooy ba ma déggee soxna sa wax loolu, sama yaram dafa daw fi ma toog ba samay bët daal di taa. Sama yaay nag dégg naa mu toog ab diir ba mu yàgg door ko tontu ne ko: "Ah diw, jéggal ma de, maa ngi jéggalu, sama borom kër day, xam nga ceeb bi dafa jeex weer bi te jënd ko. Moom danaan def weer bu dee jeex sax mu jënd ravitaillement, mais ravitaillement bi da koo yéex a jënd, xam naa ceeb bi dafa jeex. Bu doon sama sago day du demee noonu, waaye maa ngi jéggalu bu baax." Kàddu googu nga xam ne sama yaay wax na ko suñ dëkkandoo boobu ba suñ dëkkandoo bi génn dem, man bi ma paree maa ngi mer lool, waaye xam naa sama yaay ci tàng ak naqar deret, te sama yaay nit ku baax la, ku góorgóorlu ci diinam la, waaye bis boobu xam naa ne seytaane moo ko mën bu baax a baax.
Ndax bi suñu dëkkandoo bi demee laa dégg muy wax naan: "Ah, dimbal dafa am fu muy yem. Man sarax bu ma war a génne wala lu ma war a def ci moom laa koy yóbbu, waaye bëgg na fu mu toll di ñaan ak di abbaatu. Tey jii su ma ko joxee ceeb du ma fay, te bu subaa dina ñëwaat. Am na loo xam ne nag Yàlla tegoo ko kenn. Ceeb am na fi de, waaye du ma ko jox." Bi sama yaay waxee loolu, ma am xol bu naqari lool, bàyyi ba mu jug dugg ci néeg bi, ma yolleeku nank dem tëj ji magasin bi, te fekk boobu dañ ko croisé waaye caabiwuñu ko. Ma xaar ba jànq bi dugg ci waañ bi, ma daal di dugg ci magasin bi, jël mbuus gu mag, tibb ca ceeb bu bari, jël benn biteelu ndox bu jeex, def ci dëwlin bu bari, daal di koy tëj, daal di yot nank. Kenn gisuma. Yàlla ji tàmbali naa wis wiccel, ñëpp a ngi ci biir. Ci biir wicc wiccel boobu laa daal di génn dem jox sunu dëkkandoo bi mbir mi. Bi ma ñëwee, maa ngi ko fekk ci peron bi, moo ngi toog, xale bi ñoo ngi tëdd ci basang bi. Waaye dama dugg si rek daal di koy ñeewante lool, ndeysaan. Mu daal di ma: "Waa diw, yow yaa ngi dox ci taw bi, lu xew? Xanaa sa yaay gisu la?" Ma ne ko: "Tante diw, maa ngi jéggalu de, sama yaay gisuma, waaye bi nga fi ñëwee li nga doon wax ak moom yëpp dégg naa ko. Lii nag man maa la ko jox, te maa ngi lay ñaan te Yàlla rek tax. Am naa ci droit ndax sama alalu baay la, te bëgg naa lii yem sama diggante ak moom, bu ko sama yaay xam mukk, te man itam duma ko wax mukk." Soxna sa sax jéem na ma ko delloo ne ma li wóorul ndax lewut, joxuñ ma ko nangam nangam, waaye man ñaan naa ko, saraxu ko ba ne ko boo jëlul lii danaa fàq génn sunu kër, kenn dootuma gisati, te boobaa yaa ma koy teg. Bi mu déggee ma wax loolu nag, ci la nangoo jël mbuus googu, daal dama ay doom fi ma génnee, foo jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Bis boobu nag duma ko fàtte mukk. Yërëmtalu gum yërëmtalu ak bañ mbirum ceeb ba feeñ, ndax sama yaay yëg gisul ceeb bi de, waaye dëwlin gi moom seetlu na ni tànk nañ ci ba coow na ci ak jànq bi, ba mook jànq bi sax naroon nañ ci am problème. Waaye Yàlla def na ci lu rafet ba mujj ñoo am problème, ndax sama papa moom mujj ñëw daal di bàyyi waxtaan ak moom, lépp sedd. Waaye man nëbb naa loolu, kenn xamu ko ba bisub tey bii, kenn mësul xam ne jëf naa jëf ju nu mel.
Ah Sidi, mel na ni kon dey sa mbir yi mat na sëkk, mat na sëkk, ndax ñaari jëf yi nga ko wax yépp ay jëf yu baax la yoo xam ne def nga ko ci xale bu ndaw. Danañu la bàyyi nag nga dellu, waaye déglu bu baax li ma lay wax. Na nga góorgóorlu ba bu ëllëgee chance bi nga am lu jafe la, ndax fii kenn du fi ñëw di dellu. Nit ñëw na fi ba tàyyi ñaan lu ne, saraxu lu ne ngir bëgg ñu bàyyi ko, waaye duñu ko bàyyi. Yow nag am nga chance xale bu ndaw ñëw fi, teel fee ñëw, waaye ñu bàyyi la nga dellu. Kon na nga xam ne Yàlla daf laa bëgg te bëgg laa dimbale. Yàlla daf laa bëgg te bëgg laa dimbale. Yàlla daf laa bëgg te bëgg laa dimbale. Sidi, danañu la bàyyi nga dem, waaye na nga xam ne àdduna du kër, jaaruwaay la. Dañ la fay nattu ci lu baax ak lu bon. Xamal ne fii mooy kër gu sax, te fii moo takku te muy dëgg. Foofa ay caaxaan rekk la ak rombuwaay. Na nga góorgóorlu rekk, waaye ba boo ñëwaatee fii dina wuuteeg ni nga fi ñëwee woon. Ba boo ñëwaatee fii dina wuuteeg ni nga fi ñëwee woon.
Loolu nag la ñu bàyyee Sidi, mu daal di génn rekk daal di daw. Noonu nag bi mu génnee daal di daw ca bàmmeel ba, noonu mu doon dawee ak contentement ak émission boobu, mu daal di tiit rek daal di yeewu ca kaw lalam. Ndekete lii xew yépp ci Sidi après la mort ay gént la woon. Est-ce que, est-ce que, est-ce que Sidi yeewu tàmbalee jooy, jooy jooyu métti, jooy yoo xam ne ndeyam ba mu ko déggee dafa dawee fa mu nekkoon daal di ñëw, daal di ne ko: "Sidi, yeewu nga?" Sidi ne ko: "Yaay, yaay, kon dama doon nelaw." Yaay ja ne ko: "Waaw wow Sidi, da nga doon nelaw. Yow tey moom da ngaa naaje yeewu, ndax fi mu toll nii 18 heures jot na. Bi ñu añee 14 heures, 15 heures nga fi tëdd nelaw, 15 heures, 16 heures, 17 heures ba 18 heures. Da ngaa biddanti de. Lu xew? Yow daaw heure bi daan fekk nga dem entraînement, lan nga fi nelaw nelaw yu métti yi?" Sidi ne ko: "Yaay, sànq bi asamaan si xiinee di bëgg a taw, fekk ñu añ ba pare, dama tëdd, sama xel daal di dem ci ñi faatu, ñi dee.
Ma daal di ne tey de xanaa dinaa def lu ma gëj a def, muy julli. Sama papa ak sama yaay dañu ma ciy soññ, ma koy sàggane, waaye tey dinaa julli, daal di ñaan Yàlla mu dimbali ma bu ëllëgee su ma deewee ma bokk ci ñiy texee, bañ a bokk ci ñiy texee di. Loolu laa def, daal di tëdd nelaw. Waaye ba ma nelawee yaay, lii ak lii ak lii laa gént. Sidi moog yaay ji def nañu 2 waxtu ca néeg ba. Li xew yépp ca bàmmeel ba Sidi nettali na ko. Yaay ja fa mu toog ay bëtam taana, ay rongañam génn, mu yërëm tolu lool, daldi yërëm doom ja. Ndeysaan, yaay ja daldi yërëm tolu lool nag, daldi yéemu ca Yàlla te Yàlla na muy dogale, daldi ne ko: doom, yow de ko am tawféex nga. Man mi sa yaay de, Yàlla xam na ne mboolem li ma rëcc ci àdduna loolu ci la bokk. Gis nga soxna soosu ñëwoon ci man doon ma ñaan ceeb, bis boobu day ma ñàkkal ko fayda, après daf maa topp ndax day nekk sama xol lu bari. Xam nga ñoom dañoo mujjoo tuxu, mujjutuñoo dëkk foofu, dañoo mujj jaay seen kër gu tuxu. Ba soxna sa sax bi ma mujjee am nouvelle ci moom, su ma juumul dafa mel ni dafa génn àdduna. Ah, waaye li mën a xew day mooy yeey nga ma doom te jàngal nga ma, ndax lii nga dund nii yow géntoo dangaa wan, dañ laa wan. Yow Yàlla daf laa bëgg Sidi, yow Yàlla daf laa bëgg. Danga am ay wayjur yu baax nag, ndax ñun ñii day wax dëgg Yàlla day ñoo ngi góorgóorlu suñu diggante ak suñu borom, donte matale wuñu lépp. Xam naa loolu tax Yàlla bëgg la daal di lay jubal. Bis ni ki tey na nga soppeeku. Gis nga bis boobu ñu la wan noonu ci bàmmeel boobu, boo fa nekkee ñun say wayjur mënaluñ la fa dara, mënuñ laa indil añ, mënuñ laa indil reer, mënuñ laa indil ndékki, ñaanal dong lañ la man. Bu dee man mi maa faatu itam, ñaanal ma dong nga man, waaye mënalul too ma dara ak di ma génn sarax. Kon nag li ma lay ñaan rekk, waaye gént googu na soppaliku ngëneel, na soppaliku yokkute, waaye na soppaliku tawfeex gu rëy ci yow. Ndax nag àdduna du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan, gàtt na gudd na, waaye li ngay am ëllëg ci lu baax, li nga xam ne mooy sax fii ci àdduna nga ko mën a liggéeyee.
Yow mi soxla mbindum Alxuraan ci anam bu laab, set ta sell, araf yu xoolee nga mën ko jëfandikoo noo ko bëggee, jokkool ak ñoom. Dañu lay bindal saaru Alxuraan lim boo ci soxla, sóoratu Yaasin bu ànd ak dara wala ayatu kursi yu basmala, fatiha, waqia, laxat jaakum, ba ci yeneen ak yeneen yi ngeen soxla yépp ci mbindum Alxuraan ci anam bu wóor, laab, set ta sell. Ñu mën la ko yónnee fépp foo nekk ci réew mi ak bitim réew. Ngir jokkoo ak ñoom, wooteel ci numéro téléphone bii: 76 308 30 64, 76 308 30 64. Lii daal noppale na ci képp kuy tewoo mbindum Alxuraan wala tur Yàlla ak yu nu mel.
Noonu ndey ja daal di koy conseiller, dolli ko xel ak xalaat. Sidi am mbégte lool ak kontaan bi mu xamee ne li xew lépp ay gént la woon. Mu daal di jug nag, daal di fawu, soppi colinam, daal di jàpp, raxas ay loxoom, jàpp jàpp mu set. Noona nag mu daal di jël téléphone am, tàmbali bind fi nga xam ne noonu lay matalee ay diinam, maanaam lu ko jaaxal ci julli mu xool ko. Tàmbali nag ay recherche am yépp ci wàllu diina rek la jëm. Nga xam ne léegi bu duggee toog TikTokam wala mu dugg YouTube wala mu dugg fu mën a dugg ci réseau yi, maanaam nu ñuy jullee, nu ñuy jàppoo, li sëñ Sam Mbaye wax, li boroom xam-xam yi wax, di dugg ci page yi nga xam ne day jàngale jàngale diina, lu ci mel ni seen production extra Elman Pro, yooyu rek lay seetaan. Nga xam ne yu ñàkk fayda yeeg yu bon yépp bana ko, carte xaalis yaag yam daan def yépp bana ko, mujj soppeeku lool ba jéggi dayoo. Yaayam xam na li xew, waaye dëkk bi moom ñëpp jaaxle nañ ci melokaanu Sidi ak soppeekoom. Ba tax na soxna yi ku ne bëgg naa am doom bu mel ni Sidi. Kuy wax sa doom sax danga naan ko royal ci Sidi, doomu diw ja. Moom de xale bu yaru la, fu mu fekk ay mag dara leen nuyu, fu mu fekk ay mag dara leen nuyu, te itam jàmm rek lañuy gis ci moom. Boo nekkee ci lu baax day mujj ñëpp dañu lay mujj bëgg, ku ne bëgg laa doomoo ndax yoon wu baax wi nga xam ne jël nga ko. Sidi noonu la nekkee li des ci dundam yépp, mu nekk ci jàmm ak tawféex ak texe, di yaakaar ëllëg su faatoo Yàlla jéggal ko, waaye Yàlla dimbale ko. Gis nga li Sidi dund ci bàmmeelam, donte ne gént la, donte histoire bu ñu nettali la, expérience la bi wane ne Yàlla bëgg na ko. Te li ko Yàlla jàngal ci bàmmeel bi, yow mi ko seetaan ba mu jeex, épisode yi yéex na lool nag, ndax daaw lañu ko tàmbalee ba ren, nafaraat ko nga seetaan ak ko ba mu jeex. Li ko Yàlla won ci bàmmeel bi mel ni yow la ko won, ni Sidi soppeekoo nga soppeekoo noonu.
Waaye ni mu góorgóorloo ko góorgóorloo noonu. Lii nekkoon histoire Sidy après la mort. Ñu tàmbale woon ko ci mars 2025 bi, su ma juumul, ñoo ngi ko jeexal ci avril 2026. Ndeysaan, yal na Yàlla mottali lépp, def ko aw yiw. Ki leen defal histoire di seen mbokk Cheikh El Hadj Ndiaye, administrateur bu Sen Production ak Elman Pro. Di leen wax ngeen xaar histoire sama choix bi nga xam ne njariñ kese la, moo war a ñëw fii ci Elman Pro. Abonné leen te toog seetaan xaar, incha Allah. Kon li mooy fin bi, ñu jox leen dig daje beneen histoire. Jërë ngeen jëf.